Tey dañuy ñëw ak yéen ci histoire Ndey ak Faatu. Ndey ak Faatu nekkoon na ñaari xale yu jigéen ñu doonoon ay xarit, bëggante woon lool. Boo laaloon kii, laal nga ka ca des, ba ñëpp xameloon leen ko. Yàlla sunu boroom nag mi dara tëwul, moom ak ay mbiram def ba nga xam ne ñaari xarit yi ñoo bokk fa nuy sëy. Fa nuy sëy foofee, seen kër yi jàkkaarloo, seen ñaari boroom kër yi doon ay xarit. Bëggante woon nañ ba ñëpp naw leen ci loolee. Jamono di dox, jamono di dox, ba kii nga xam ne mooy Ndey, Yàlla may ko bant, mu ànd ak mbégte. Ndey di dund bànneex. Waaye nim ko mayee Ndey noonu, noonu la ko xañee Faatu. Loolee nag nekk ci bopp Faatu, def ko ay problème, ay xalaat guddi ak bëccëg, maanaam dana sëy te du am doom. Faatu nag nëbbu na lool ci kanamam ba sonn, mais force day feeñ. Naqar la goo xam ne mënta ñàkk a génn. Def na ko ay xalaat, sonal na ko, xel mi di dem ci lu ne. Ndey chaque jour kër gaa ngay neex, xale yaa ngay foo di reetaan, Ndey di doon kilifa. Loolee di gën a sonal Faatu. Am bis Ndey war a génn dem xew. Ba muy dem, mu weer ay yéreem, ne ko: "Faatu, maa ngi dem xew, mais ci nawet lañ ne, suy taw bu xiinee, lu ci mën di am, weeril ma samay yére, nga dugalal ma ko, nga jàppale ma ci loolu balaa muy tooy." Yàlla ci taw, Faatu bàyyi yére yooyee tooy. Ndey ñibbisi, ne: "Faatu, man de jamono ji dama gis ci yow changement, te yow ñoo yarandoo, Yàlla boole ñu ba fa ñuy sëy. Gis naa nag ci yow changement bu ma jaaxal. Faatu, dellool sa xel ci àdduna." Faatu dal ci kaw Ndey, ñu jàppante, dëkk bi yëpp génn. Faatu nag bi nga xamee ne jéem naa lëmb lii ba sonn, mënatu ko, def na lu ne, jéem na ko téye, mais faw mu génn. Si la ne: "Xaaral ma dem seeti sama ndey ji ki nga xam ne moom lañ ma ndeyalee." Ba mu génnee dem seeti ko, jaar ci àll bi nga xam ne seen dëkk yi sorantewun. Ba mu demee, ndeyam jooju ne ko: "Faatu." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Sa feebar bii daal, man de gis naa ne du feebaru hôpital. Li ma gis nag mooy nga ñëw ñu ànd ñu dem ci suñu ndey ji nga xam ne dëkk bi ku fi jaaxle ci moom ngay dem, moom nga xam ne sëriñu olof la, wóolu naa ko, gëm naa ko." Faatu hésité na, mais teewul boobu amul choix. Faatu ànd ak ki nga xam ne moom lañ ko ndeyalee, ñu dem ci sëriñ bi. Buñ demee ci sëriñ bi, sëriñ bi ci la xoolee Faatu, xoolal ko, ne ko: "Faatu, lii la dal, dal la ko teg, ki la ko teg nag sab xarit la, kookee la nga waroon ami doom, moom moo ko jël. Faatu, fu mu ne nii nag benn mbir rekk nga mën a def pour jotaat si ni nga meloon, mën a jur doom." Faatu laaj sëriñ bi loolee lum doon. Si la ko sëriñ bi ne ab sacrifice lay doon, dama lay jox benn bouteille verre, lii ci ne dangay dem xaar ba guddi nga sotti ko ci yérey jëkkëru Ndey. Bis boo defee loolu, jëkkër joojee dana gaañu, te bis bu génnee àdduna, la Ndey jëloon ci yow dana dellu si waat ci yow. Ah, Faatu hésité, ne: "Sëriñ, mbaa lii jar na ko?" Xool xoolaat, mais boobu Faatu ndeysaan amul choix, mu daldi jël garab gi, dellu dëkk ba, def li nga xam ne moom la ko sëriñ bi wax. Faatu nag dafa bàyyi ba xaaju guddi, mu jël li nga xam ne moom la ko sëriñ bi waxoon, dem ci yére yi ci ligne bi, sotti ko ci. Bi mu ko ciy sotti, nekkate jëkkër ji kontu xaritu jëkkëru Ndey la woon, dafa jaaroon doon añ, ndeysaan ay yérem takk. Mu ne Ndey: "Yow sama soxna, nga fóotal ma lii." Bi mu ko ko fóotalee, far weer ko foofu noonu. Faatu ak ay mbiru Yàlla, mu jël garab googu dem. Bi mu demee sotti ko ci yére yi, ndeysaan nekkate yére yooyu ay yére jëkkëram la, ndaxte ñaari jëkkër yi kat bu événement xewoon ak lu mën di xew, dañuy nduróole ay ensemble. Bi mu sottee, ndekete ci yére jëkkër ji la ko sotti. Ñu teg ci ay fan, jëkkër ji wàcc liggéey. Faatu gën a tumburanke, gën a sonn. Histoire bi nag, man li ma ciy jàngee mooy ñaaw njortu baaxul.
Ak li nga xam ne moom la naan yeneen néeg la boroom moo cay fanaan. Yow nag loo gis